Voilà, rendez-vous d'Alex fii ci Baol Times TV di dalal Diogomaye Diouf. Diogomaye di président benn mouvement bu tudd AMAT. AMAT, bu ñu koy décortiquer, mel na ni mooy Association des métiers de l'artisanat de la région de Diourbel. Diomaye, Baol Times TV mi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alex. Di leen nuyu aussi, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu waa Diourbel yëpp. Di wax ne ñu ngi nuyu Diourbel bi yëpp, te particulièrement Serigne Mountakha, xalif général des mourides bi nga xamante ne moom mooy sunu kilifa. Di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, di nuyu samay waajur aussi, di nuyu sama nawle yi nga xamante ne ñoo bokk association bi, di nuyu, di leen nuyu.
Bu ñu la doon laaj, Diogomaye Diouf, Diouf a Njoxo Baye, AMAT mooy lan?
AMAT mooy Association des métiers de l'artisanat de la région de Diourbel.
Lu ko tax a jóg?
Waaw, loolu mooy question bi nag, parce que xam naa ne AMAT li ko tax a jóg bëri na, mais li nga xamante ne moo tax a jóg AMAT mooy fexe ba nit dootul abandonner métier, fexe ba nit am xemmemteef ci métier ba mu mën ko jëriñ ëllëg. Parce que gis nañu ne diggante Touba ak Bambey, région de Diourbel bi yëpp en général, ci moment bi ñu toll nii, abandonner métier daf fi yomb trop. Da ngay commencer benn 6 mois wala un an, 2 ans, nga bàyyi dem defi leneen. Ñii ñu ngi Dakar di jànku, ñii ñu ngi fii nii ci dëkk bi, xam nga li fi nekk. Bu dee Touba, la même chose. Ñu ne lii nii, rythme bii nii, li ko indi mooy pression sociale la. Dëkk bi moo metti, metti na metti boo xamante ne boo nekkee ci kër am lu la fa war, du yomb ngay continuer di jàng sa métier te nga mën a dem defi leneen loo xam ne dina la apporter tuuti xaalis pour nga mën a régler say bëgg-bëgg. Bi loolu amee nag, ñu ne loolu ak lu mu nekk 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 dëgg, warul mun a tax acteurs yi croiser le bras ne duñ ci wut solution. Parce que du.
Acteurs yi mooy yéen.
Acteurs yi mooy ñëpp. Képp koo xamante ne ci artisanat nga nekk, ci acteurs yi nga bokk. Il faut acteurs yi jóg dem xool affaire bi lan la, lan moo koy régler, ñu def ko, parce que kenn mënuñu ko régler. Tey mënoo dem fekk waa basket bi di leen régler basket, football bi pareil, làmb ji la même chose. Ñun ñi nga xam ne ay acteurs lañ, ci artisanat lañ nekk, ñun ñoo mën a mobiliser wu dem au fond xool problème bi lan la, ñu génne ko teg ko ci kaw table bi, jéem ko régler. Ñun nag, bi ñu demee def suñu ay recensement, xool, def suñu ay enquête, di vérifier, gis ne li ëpp ci 70 % yi ci li ko mën a saafara, sensibilisation la, du xaalis, du leneen. Ay campagne de sensibilisation, waxtaan ak ñëpp. Parce que bi ñuy commencé, nee naa la, moom laay répéter chaque jour, bi ñuy recenser au niveau de Diourbel, c'était pas compliqué, mais bi ñu demee au niveau de Touba, dafa compliqué woon trop. Bambey pareil. Ñu waxtaan ak ay kilifa yu mag, waxtaan ak ay chefs de quartier, parce que dañ leen impliqué woon, parce que dañ ne woon lii nii problème mu famille la. Du dañuy toog nii rek ci ay bureau, woo suñu ay xarit, woo ay quelques nit, ñu ñëw toog créer suñu benn affaire, teg ko ci table bi, dem ne dañu wuti financement pour développer secteur bi. Loolu mënu ko yëngal. Bu ñu financé woon 1 milliard, mënul tax affaire bi rek lew. Problème bi, il faut ñu waxante dëgg ñun ñëpp, ñu xam ne problème bi lii mooy problème bi, ba ñëpp d'accord ne lii mooy problème bi, ñu mànkoo ñun ñëpp pour jéem ko saafara. Ñun nag, bu ñu ñëwee, ñëwuñu pour am ak Masamba wala Mademba xaar ma Yàlla. Non, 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 dañu ñëw pour fédérer, ànd ak ñëpp, jox ñëpp loxo, muy sunu doyen yi ñu fi fekk, muy sunu papa yi, muy sunu maam yi, ñi nga xamante ne sax am na lu ñu def ci artisanat te tey fekke wuñu ko. Parce que tey artisanat kese mënul développer dëkk, kenn wax kenn werantewul loolu. Mais artisanat dafa bokk ci liy développer dëkk.
Diogomaye, da nga ne ngeen xool lan mooy problème bi, ngeen saafara ko. Problème bi exactement, lan mooy problème bi?
Voilà, problème bi mooy pression sociale bi ma la njëkk a wax. Parce que nit aussi mënoo di jóge sa kër, bàyyi sa yaay mu soxla benn genn wàll liibaru suukar, amu ko fenn, nga nekk góor am 17 ans wala 18 ans, nga mën a génn dem ci benn secteur, soit nga jël benn moto wala def dara, wala dem sax nit jox la taxi nga liggéey ci guddi gi, am ci benn 2000 wala 3000 francs, après nga xëy régler sa problème. Loolu pour dépannage rek la pour man, mais warul nekk loo xamante ne da nga ciy sax, parce que da nga amoon benn problème rek, dem nga génn pour régler ko, régler wu na, continuer nga jàng sa métier ba mu mokk. Loolu warul mën a tax nga bàyyi sa métier. Loolu benn la ci problème yi. Beneen bi ci topp muy ñun fii nii Diourbel, dafa am benn genre du faiblesse sax, mais nit ñi comprendre ñu ko ci côté jigéen ñi, muy métier góor da koy def, jigéen da koy def.
Boo xoolee métier yu bëri Jurbel fii nii, jigéen ñi duñ ci nangu dem.
Comme yan?
Muy ci côté automobile. Côté automobile, rarement nga ciy gis jigéen bu ci nekk. Côté maçonnerie pareil, électricien bâtiment pareil. Yu bëri pour nga gis ci jigéen mu dugg ci di ko def day jafe. Te loolu il faut ñu xam ne ñoom ni góor amee pour def métier boobu noonu, noonu la jigéen aussi war a jóge dem defi métier boobu noonu comme moom.
Choix la.
Voilà, choix lay nekk aussi. Ñu waxtaan ci ak ñëpp. Bi ñuy commencé aussi association bi, nga baal ma rek, dañu dajale secteur yëpp, waxtaan ak ñoom, def benn délégation aussi dem seeti la xalif général des Mourides, jël suñu problème teg ko ci kaw taabalam, ne ko kat ñun dañu nekk ay doomu Jurbel, jànge Jurbel métier ba Yàlla dogal ñu mokkal suñu métier. Sens bi ñu am, suñu ay rakk peut-être amuñu ko, parce que jafe-jafe bi am nii guddi yu ñu toll nii, peut-être ñun bu fekkoon suñuy jamono la, ci même situation boobu noonu la ñuy nekk. Comme Yàlla dogal na ñun ñu génn ci situation boobu noonu, nañu organiser wu pour jéem a xeex loolu noonu mu jóge fi. Niñ koy xeexee mooy lenn: dem ci ki nga xamante ne moom moo am doomam, war ko yóbbu école, muy jàng école, nga koy fayal école privée, nga koy fayal chaque fin du mois. Bu weer dee nga fay, bu dàllam xottee ko nga dem jënd dàll, bu yërëm tilimee nga summi ko dem fóot, di ko di veiller ci moom, di ko xool. Noonu nga concentré woo ci sa doom boobu noonu di jàng école tubaab. Ngela bu demee ba mënatul ci école tubaab bi, mu war a dem jàngi métier, amal même comportement ak xale bi. Continuer di veiller ci xale bi, di xool fan nga ko dugal, di dem di waxtaan ak ay patron, di xool ndax am na lu mu soxla, mais pas nga bàyyee ko ak patron, parce que changement bi foofu lay amee. Xale bi day rëcc ci école bi rek dem ci garage bi wala ci atelier bi. Moment boobu noonu yow jàpp nga ne mënul ci école bi dara, génne naa ko, dugal naa ko métier. Noonu lañ koy waxee, dugal naa ko métier, dem na jàngi métier. Après mooy bàyyi nga xale bi.
Suivi nga bëgg a wax foofu.
Voilà. Léegi bu fekkee dafa dal ci patron boo xamante ne warul éduquer sa doom, parce que nit aussi, ñun ñëpp dañoo am ay réalité. War nga xam sa doom ki nga koy jox ban façon nit la, parce que métier bi rek doyul. Nit en personne dañ koy tabax, xam ne kii nii dafa am ay jikko yu mu war a am, dafa am nu mu war a mel. Loolu day jiitu ci doomu aadama, parce que bi ñu seetee sëñ bi, nee nañu li tax mag ñu njëkk ñi bu ñu jëloon seen doom rek duñ ko yóbbu ci école, duñ ko yóbbu mu jàngi métier, dañ ko yóbbu ci daara ji, parce que dañuy defar jikkoom. Parce que nit bu amee jikko bu baax ñàkkul dara. Métier bu mënti am, bu amee jikko ju bon da koy muur. Kon boo jëlee sa doom di ko yóbbu ñu koy jàngal métier, war nga xam ki nga koy jox kan la. Est-ce que Jogomaay bi may jox sama doom nit ku baax la? Est-ce que du détourner sama doom?
Waaw, loolu leer na. Jogomaay, waxtaan ngeen ak parents yi, mais est-ce que les principaux concernés, maanaam mooy ñi nga xamante ne nii dañu jàngal liggéey, abandonné liggéey bi, dem defi leneen, dawal Jakarta wala dem jànqul ji à Dakar, un peu partout, ñooñu est-ce que yéen am ngeen ay cible, maanaam gis ngeen leen, waxtaan ak ñoom ba delloosiwaat leen seen xel?
Waaw, waxtaan nañ ci ak ñu bëri, parce que nee naa la bi ñu commencé association bi, même pas 6 mois dañu egg ci presque 11 000 jeunes yoo xamante ne ci région bi yëpp lañ nekk.
Ñu jàmbaar ngeen.
Ñu def ci liggéey bu am solo. Bi ñu waxtaanee ak ñoom, dañu leen ne am na ñoo xamante ne loo xamante ne ñun rëcc nañu ba pare, peut-être état moo ci mën dara, mais dañu bëgg ñun lii ñëwaat nii ci ay xale, ñu orienté leen ba du ñu jaar fi ñeneen ñi jaar. Dañu bëgg ñi ñëwaat nii ci ay xale, ñu fexe ba ñu am métier, am formation bu baax, état dimbale ñu ci industrie ba ñoom bu ñu paree fekk fi loo xamante ne ñoom nañ ci mën a sukkandiku. Parce que tey kër gu ne bu amee artisan yi mu soxla yépp, kon kenn dootul ubbi entreprise. Ñëpp mënuñu dem jàngi métier, ñëpp mënuñu dem jàngi métier. Tey boo jàngee sa métier ba mu mokk, mënoo ubbi sa place. Seen kër presque ñëpp ubbi ay place, ngeen di def même liggéey bi. Il faut mu am industrie yoo xamante ne day recruter ay nit, di recruter ay tailleur, di recruter ay mécaniciens, di recruter ay tôlier, di recruter corps de métier yépp ci ay société. Loolu moo mën a wàññi lu bëri, mais pas nga créer rek, parce que boo ubbee aussi du dox, doo gis client, parce que ñëpp bu ñu ubbee doo gis koo jaay. Bu ñëpp dee jaay, kenn du jënd. Voilà, bu ñëpp dee jaay, kenn du jënd. Il faut mu am kuy jaay, am ñuy jënd. Voilà, problème bi mooy même boo jàngee sa métier aussi ba mu mokk, état daf leen dimbale ci industrie boo xamante ne xale yi dinañ mën a dem sukkandiku foofu noonu pour mën a liggéey.
Leer na. Ñu fàttali leen rek, yéen a ngi bàyyi xel ci seen émission Rendez-vous d'Alex fii si Baol Times TV, di dalal Diogomaye Diouf, di président association des métiers de l'artisanat de la région de Diourbel, mu di Amath. Dafa mel ni da ngeen am xew-xew.
Waaw, dañu am lancement Dîner de lancement vendredi 17 décembre. Parce que daaw lañ ko bëggoon def, malheureusement ak Covid bi. Ñuy ñaan Yàlla aussi mu jële ko fi. Ñi ci génn àdduna aussi, ñu leen di jaale seen famille bi yëpp. Di wax ne tiis la boo xam ne ci kaw àdduna bi yëpp la dal. Di ko ñaawlu, di ci rafetlu aussi effort yi ci autorité yëpp def, muy kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñaan yi, état bi aussi góorgóorlu ci bu baax. Ñaan Yàlla mu won ñu ginnaaw. Bi ñu demee nag ba mu tane nii, ñu ne balaa at bi di jeex, lu toll nii mënuñu koo teg, ñëpp jàpp ci, ñu dem ba at bi di jeex te duñu def lancement bi. Congrès lañ bëggoon def, invité artisanat, invité chambre de métier yi nekk Sénégal gi yëpp, mais malheureusement ak situation dëkk bi ni mu demee, mënuñu ko woon def parce que temps bi dafa gàtt. Ñu ne nañu organiser benn dîner de lancement boo xamante ne dañ ciy profité rendre ci hommage ay personnes yoo xamante ne am na lu ñu def ci artisanat wu Diourbel. Waxaale ci aussi ci secteur artisanat, problème yi ci nekk, invité ci aussi tous les autorités yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, moo xam politique ou religieux. Képp koo xamante ne doomu Diourbel nga ak foo mënti nekk rek, dañ lay woo ci bés bi nga ñëw teewe ko. Nga dégg aussi ñu wax la aussi lan moo tax association bi jóg. Voilà, ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ma Samba, bàyyiwuñu ma Demba.
Waaw, ma gis fii le ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Mooy moom ngeen ko parrainé. Gis naa fi tam ministre Dame Diop, gis Fatou Diané. Lan moo waral choix yooyu?
Voilà, choix yi c'est très facile parce que njëlbeen dafa am solo trop ci doomu aadama, te nee nañ nit ku dul fàtte démb rek góor la. Tey ministre de l'Intérieur naan ataaya di yéendoog nit ñi gerte caaf, di ñu encourager, jàppanteeg ñun booba ak léegi ëpp na 20 ans, relation yi musul dakk. Parce que yu mel nii, association yu mel nii dafa soxla ay ambassadeur, dafa soxla ay porteurs de voix yoo xamante ne bu jógee ñoom dinañ def le tout pour jàppale leen, orienter leen, teg leen ci yoon boo xamante ne du ngeen gaaw a jaxasoo. Te loolu lañ doon xaar ci moom, te franchement ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, parce que amul benn bunt bu ñu tëjal.
Dame Diop.
Dame moom ñëpp xam nañ ne artisan la. Waaw, moom nitu métier la, te loolu moo koy dundal aussi. Moom dafa nekk nit koo xamante ne dafa am lu ma marqué ci moom. Te bi ñu toogee wax naa ko aussi waa association bi, ma ne ko man damay bëgg doomu Jurbel, boo gisee luy jëriñ Jurbel, doo xaar ñu woo la ci, yaay jóg nga dem dox ci, wax ci, parce que doomu Jurbel nga. Gis nga Dame ni mu amee secteur am di ci xalaat pour le développement de Diourbel ak Sénégal, ñun Amath noonu lañ amee sunu xalaat pour le développement de Diourbel. Yow pareil, Mor pareil. Parce que kenn ku ne da nga am devoir ci dëkk bi, parce que ñun ñëpp ay doomu dëkk bi lañ. Tey Dame nekk sunu tiitar ñun ñëpp. Képp kuy doomu Diourbel, Dame sa fierté la. Parce que bu fekkee discipline booy xool ci doomu Diourbel, wallahi azim, da nga koy gis ci Dame. Bu dee yar la, éducation, ça da ngay wax moom xam ne man taalibe lay waxal. Ñun Dame mosuñu jox fukki dërëm. 100 francs. Xaaruñu ci moom 100 francs lu dul le développement de l'artisanat.
Loolu leer na. Fatou Diané.
Te xam na Loolu Fatou Diané moom aussi bëggoon naa wax tuuti. Man mosuma ko gis, pour dire vrai, mais nee naa nit du soxor te du fakk jëf. Tey boo nee Diourbel ci secteur commerce, financement, artisanat, yaa ngi dégg, mu ngi ciy def lu am solo. Ñuy dajeek ay produits am yoo xamante ne ci ay secteur yoo xamante ne doo fa sax xalaat ne Diourbel dina fa dem, nga fay gis Diourbel à travers elle. Ñu ne woon nañ ko honoré, dañ koy honoré, boole ko ci sunu ay ambassadeurs yi nga xamante ne dañuy porter le combat bu Amath, parce que dañu bëgg le développement de l'artisanat. Te nee naa la dañ ci soxla képp kuy doomu Diourbel, muy Fat Diané, muy Tako Kandji, muy képp koo xamante ne doomu Diourbel nga, ngay jigéen, ngay góor, dañ la woo. Du bu ñu deful sa photo rek wala tudduñu sa tur, boolewuñ la ci. Maanaam nee naa Diourbel, bu la neexee nga bu la neexee nga bañ a participer, bu la neexee nga bañ a sax kii, mais yëg.
Woo nga ñëpp, woo nga képp kuy Bawol Bawol. Waaw, loolu baax na. Dama ne ndax seen association bi c'est politique ou apolitique?
Waa, c'est politique mais autrement.
Autrement mooy?
Waaw, autrement mooy politique wuñu comme ni ñii di politiquer, parce que li ñuy def nii c'est la politique. Mooy dem récupérer ay xale, fexe ba ñu am formation. Yonent bi loolu la tuddee politique. Mais ñii tey ni ñu jàppee politique, pour man du politique. Parce que tey ku yaakaar aussi que ne ñun dinañ jóg Créer lu toll nii, dem seeti la xalif général des Mourides, waxtaan ak moom ba pare, ñëw jël ko ne tegal la ko nii, sol say tiset, daw di yëkkati suñuy loxo, yaa ngi nax sa bopp. Parce que nee naa ñun ñu am ñu ñàkk, problème mu Diourbel muy problème mu artisanat, abandon des métiers, moom moo ñu tax a jóg. Moo xam képp ku mën a déplacé wu ñëw fekk suñu ci, dañ ciy ànd ak yow. Moo xam muy Daam la, moo xam muy Malick Fall.
Maanaam moom wanteeru leen seen bopp.
Voilà.
Nga wax quoi.
Voilà.
Merci beaucoup, loolu baax na. Léegi ngeen am dîner de lancement. Dîner bi fan la, kañ la ak nu muy demee? Ku ci bëgg a bokk, nooy def?
Waaw, léegi da nga may baal, da nga may may, comme wax naa ci Dame Diop.
Waaw.
Parce que dafa am koo xamante ne mooy le maire.
Malick Fall, acca, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Muy maire.
Damaa gisul photom.
Waaw, mu ngi nii. Mu ngi di Malick Fall.
Ah, tur ak photo bokkul.
Voilà, dafa nekk nit koo xamante ne nit ku oyof la, nit ku baax la. Gis nga bi ñu taxawalee projet bi, moom lañ njëkk a seeti. Dama ne lii boo koy def, ki la jiite ngay njëkk a dem seeti. Ñu dem toog bureau, waxtaan ak moom nii, moom moo ñu orienté vers Dame. Te bi may orienté ci Dame, xamul sax ne Dame woo na ma téléphone, wallahi azim. Pour nga xam ne nit ku goree ngi noonu. Daf ma orienté ne ma lépp lu ma ci mën danaa ko def. Dinaa jël sama téléphone, dinaa woo Dame, parce que secteur bi ngeen nekk moom moo fa nekk. Dinaa ko woo, dinaa ko yónnee message pour mu jàppale leen ci lépp loo xamante ne artisanat daf ko soxla. Ñu koy rafetlu aussi, di ko ci encourager, di ko ñaanal Yàlla aussi.
Leer na.
Voilà, ñu ciy woo képp koo xamante ne doomu Jurbel la.
Fan la, kañ la ak ku fay ñëw nooy participer? Ndax participation la wala expliquer ñu.
Waaw, bii nag du lu ñuy jaay ay ticket. Pour dire vrai, parce que nee naa bitu association bi du wut xaalis. Bu fekkoon ne dañuy wut xaalis, mën nañ ko defee ci beneen forme. Par invitation la fa nit di duggee. Képp ku ñu war a invité, boo ñu contacter, ñu yónnee la sa invitation, bind sa tur, nga ñëw. Parce que doo dajale ay kilifa ba pare aussi ñu ñëw nga war a wax ci benn programme muy am yenn embouteillage yi. Comme diine lay nekk, xam nga diine ça coûte très cher. Voilà, munoo commencer 21 heures presque ba 1 heure du matin wala 2 heures du matin, dajale ay kilifa, déplacer aussi ay moyens, ñu war ko def aussi en direct ci ay télévision, ba pare nga koy jël di ko def nii gratuite, di ko bàyyi nit ñi noonu, ku ñëw dugg, wala nga koy def ay entrée aussi, ku am xaalisam rek dugg. Moo tax ñu préféré bañ a jaay kenn ticket. Def ay invitation yoo xamante ne dañ koy séddale, xool ñi nga xamante ne ci secteur bi lañ nekk, ñoom ñooy concerné yi, ñu dem invité leen. Invité ñi nga xamante ne aussi ay autorité politique.
Fu ngeen jëlee koppar?
Non, koppar yi du koppar yoo xamante ne c'est extraordinaire, parce que nee naa la ñun ay xale lañ. Ñun ñi bokk ci association bi ay modèle lañ, ay référence lañ. Ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi yor sa famille, yaa ngi yor sa société, yaa ngi liggéey. Ñun dañuy réunir, toog wax, xam ne lii lañ soxla, xaaruñu ci ma Samba wala ma demee, ñu génn teg ci kaw table bi def, xaaruñu au retour ci loolu dara, xaaruñu ci bénéfice, xaaruñu ci dara. Même buñ ci am dara, mais li ñu bëgg nañ ko am mooy satisfaction totale ci journée bi. Parce que lii nii lu ndaw la ci li ñuy def. Lii lancement la, lancement du film. Dañuy lancer association bi. Buñ ci jógee, am na liggéey yu am solo yu ñuy xaar, liggéey yu am solo yu ñuy xaar. Parce que tey nee naa la c'est très facile créer benn association rek, wut sa projet teg, dem déposer ko fenn, dem toog, parce que xam nañ yoon bi, xam nañ fan ngay jaar. Mën nañu bind suñu projet, mën nañ dem déposer ko, dem toog, topp ko, suivre ko ba xaalis bi génn. Bëri na ay nit ñu ko fi def. Dem tey ana ñu ngi tukki, ñu ngi def seen ay business bopp, kenn déggu leen fenn. Mais tey loo xamante ne ça nit ñi kenn mënatu leen nax. Il faut nga waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne ñoom seen jëmm xam ne lii moo mën a nekk. Ñu def loolu. Tey soxlawuñu ko ñu financé, nee naa la 1 milliard. Ñun li ñu soxla mooy ay doomu Jurbel dajaloo, booloo, doon benn, xam ne fii nii dafa am problème, ñu man koo jéem a régler problème bi.
Loolu leer na, waxtu bi ñuy xoj, nga tàggoo.
Te franchement aussi kii nekk nit koo xamante ne Mor borom kër gi, di ko nuyu, di ko sant bu baax, di ko wax ne man bokk naa ci ñi njëkk a invité bi muy taxawal lii nii. Parce que boobu ci affaire immigration clandestin moo amoon. Ñu waxtaan ci, waxtaan ci lu yaatu. Tey bi ma demee aussi ba lii nii am aussi, xaarul sax ma koy woo, dama romb rek taxaw expliqué ko, mënu ma ñëwal. Fu ngeen ci toll wax ma. Moo may woo, yónnee ma affaire yi, ma dugal nangam ak nangam. Mu nekk nit koo xam ne nit ku oyof la. Jurbel amuñu fayam, parce que tey lu mel nii nga njëkk ko taxawal Jurbel, dem ba ñu bëri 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 commencé di ko répété, loolu sant Yàlla la. Ñu koy ñaanal Yàlla ñu dem ba fii nii nekk télévision bi gën a mag ci Sénégal. Voilà, Yàlla na ko Yàlla def, parce que nit ku baax la te mérité na ko. Yow aussi di la sant, di la gërëm. Tey la ñuy soog a gisante, mais gentleman nga.
Voilà, merci beaucoup. Mu doonoon rendez-vous d'Alex fii ci Baol Times TV. Doon dalal monsieur Diogomaye Diouf, sama doom baay, di président donc AMAT. AMAT, ñu fàttali rek mooy association des métiers de l'artisanat de la région de Diourbel. Baol Times TV mi ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup, jërëjëf, sant naa leen aussi.